Jërëjëf mbokki Leral TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, siyaar leen. Tey ñu ngi écurie Papa Yada. Bu ñu nee écurie Papa Yada, mën ngaa tudd champion bu ne, waaye munoo bàyyi Amaneex di les grands champion boo xamante ni ndaanaan bu ne bëre naa ak moom, waaye ndaanaan bu ne wan na ko bopp, waaye ndaanaan bu ne fas yéene naa jàkkaarloog yow fii si Leral.net. Moom lañ dalal fii, fekk ko fi si kantinam. Amaneex dafa am ay cantine yu muy installé ay xaritam ak yooyu di leen fa teg, waaye nag loolu lu baax la, loolu baax na ci. Amaneex, nuyu nañ la ak Leral.net.
Waaw, bon, ñuy sant Yàlla bu baax, di wax bisimillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Baye Karim Mbacke, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam, di sant waa Tëngéej, te yaa ngi ma fekk sama dëkk muy Tëngéej, rawatina Mbaaw, rawatina Caara, rawatina Yaraax, rawatina Bargny, rawatina Minnam, Yeen, Sendu, Ñangal, Tubaab Jalaaw, Géeraw, fukki penc ñaar yëpp maa leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu avant.
Amara, yow Amaneex, da nga nekk mbër ba pare nekk doomi lébu. Lan moo tax nga choisir làmb te nga nekk doomi lébu, nga mënoon a mën a nappi ji? Xaw ma ba xam yaa ngi napp, xaw ma yaa ngi napp, waaye nga mënoon a topp say mbokk, waaye da nga choisir làmb. Lan moo tax nga choisir jël sa choix ba def ko ci làmb?
Waaw, bon, làmb, xam nga làmb moom bu ñu koy wax moom léboo ko moom ak séeréer, ndax ñoom ñëpp si taaru tefes gi lañ.
Waaye dafa mel ne làmb léegi ñëpp a ko moom de.
Waaw, non, maanaam tey bul woon lébu yi wala bul woon séeréer yi, kon ñi si wàlliwaan duñ si wàlliwaan. Ñun noo xàllal ñëpp ñëw. Boo dëkkee si taatu tefes nag, di dem géej di ñëw, di bërentu, di xeex si taatu tefes bi, c'est normal nga mën a bëre, c'est normal. Nun bëre jànguñu ko fenn, loolu judd rek ne si taatu tefes bi di xeex, bëre, bërentu ba tey Yàlla may nu si daraja boo xamante ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla xeeb doole. Loolu moo tax ñu dugg si, mais ñu ngi am ñu ngi dem géej ba léegi, bu ñu deful dara dañuy dem géej. Waaw, di nuyu sama gaay yi fi fekk, moom ma sama waa ji ak boos fii. Man fi ma fekk nii tey, kii sama xarit la, moo géré sama lépp, kii yëpp moo ko géré, moo maa ndaw di leen nuyu. Fii chaque jour saa bu ñu xëyee fi la ñuy toog waxtaan, ndékki, après ku ne dem. Chaque jour ñooy nekk, kon donc initiative bu baax la daal. Nuyu sunu ndijaay moom tamit, xam nga amul benn mbër ku dul man. Nuyu mbëri Tëngéej yëpp, waaw, di nuyu mbëri Tëngéej yëpp, di masawu Gambu Gueye li ko dal, mën naa dal ku ne te man dal na ma. Donc li si des ñu kon na waxtaanu rek. Feebar bi am si àddina, ñu ñaan sunu borom yi nga xamante moom moo ko fi wàcc te moom rek moo man, keneen mënu ko fi dindi ku dul sunu borom. Kon li ñuy war mooy ñu dagaan ñaan sunu borom dindi ko si barke Seydina Mohamed ba gars yi nekkaat seeni activité. Surtout nag ñun ñu waa Sénégal, ñun dañoo war a sant suñu borom, ñun dañoo war a gën a sant Yàlla, gën a jaamu suñu borom, ndax bu ñuy xoolee européens yi ñoo nu ëpp doole, ñoo nu ëpp ay moyens. Tey boo xoolee Sénégal, bu ma juumul ñaari nit ñoo fi wàññeeku.
Ñoo fi wàññeeku.
Donc loolu sant Yàlla la. Te boo xoolee fële tey am na ay mille, ay junni, te defuluñu Yàlla loo xamante ni war na mën a tax Yàlla teg leen nattu boobu. Kon ñun nan delloo suñu xel si suñu borom, gën a jaamu Yàlla, di naan Yàlla, Yàlla dindi ko si barke Seydina.
Mais est-ce que coronavirus bii ñuy wax Covid 19, est-ce que amul benn impact wala mu am loo xam si ne war na ko mën a yàq ci làmb? Ndax bu ñu xoolee li amoon Gamou Gueye ak Sokh, waroon nañoo bëri la 15, waaye sunu borom weddi. Siteu Papa Sow waroon nañoo bëri, waaye sunu borom weddi ak li fi li am si réew mi. Est-ce que amul lu mën a yàq ci làmb?
Si, mais xam nga dafa doon loo xamante ni làmb ji avant feebar bi sax mu ngi yàqu, mu ngi dee. Donc wax naa waxat na ko, état moo si war a dugal loo xam, ndax ñi siy gagné dafa bari. Ku nekk boo amee da nga yóbbu sa kër, moom ngay dépensé, moom ngay nekkee si sa jàmm. Donc nag feebar bi ñëw dal si, kon après dañuy toogaat rek, dañuy sant Yàlla, ndax Yàlla lépp lu mu wax rek looloo am, duñ xëccoo moom. Lépp lu mun a lii rek dañ siy ànd ak suñu borom, ndax Yàlla mooy dogal, moom moo nu moom, moo nu sàkk, wàcc na fii ñu jaamu ko. Kon liy war mooy ñu gën a toogaat rek, boole xol yi te waxtaan. Sénégal lii rek dafa war a joxe bon exemple. Feebar bi wàcc si fi, dañ war a gën a boole suñuy xol, gën a nekk benn, gën a yéenante lu baax. Ku baax ku tedd ki daan na ko wax, maam Abdou Aziz Dabakh, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax na ci barkeem. Daan na wax topp leen, tàppe leen xol yi, ngeen ànd ak juboo, nekk benn, sabablu Yàlla may leen. Ñu dem ah.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, yàlla nañ Yàlla yokk leeral te tas ñu si barkeem. Lan la daan wax?
Daan na wax naan tàppe leen xol yi, Ngeen booloo te nekk benn te yéenante jàmm. Nag jàmm si la lépp xaj.
Dëgg la.
Loolu bu ko Dabaax daan wax, man gëm naa ne Dabaax bu loon dund ba léegi gëw mën a feebar bi dana wàcc fi. Ndax koo xamante ne sunu borom dala rus, loo ñaan Yàlla wax, Yàlla nangu. Daan naa nekk xale di dem Tiwaawan, am benn jour muy taw, maam di ñaan si rajo bi, ma koy dégg muy ñaan di ñaan di ñaan ba taw bi arrêté. Maam Abdou, Yàlla na Yàlla lokk ay leeram, Yàlla yërëm ko te tax na su bakkeem. Bi muy wàcc mu ngi ma fekk Ndar, may dem géej. Jour boobu dañoo mbëkk sax boto, ndax bi mu gaañoo Dafa burum, ñu jàpp jën daw ba mbëkk boto, gisuñu boto bi ndax ni mu mel.
Ni dëkk bi mel.
Nga xam ne kooku am na lu ko Yàlla may. Boo ñëwee si Serigne Saliou borom jamono, kenn du moom.
Kenn du
Nga ñëw si Baye Laay Seydi, nga ñëw si Baye Niass.
Maanaam mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi tey ak ñi fi ne, mag ñu baax ñi fi ne tamit.
Daa feeñ si réew mi tey, daa feeñ si réew mi. Ñun sunu ngànnaay loolu la. Mais nag nañ gën a sabablu rek te gën a ñaan sunu borom Yàlla defal ñu tawfeex.
Amin, amin. Ama neex, da nga fan yi da nga gëj, da nga def année balance. Daaw da nga def année balance. Lan moo waral année balance boobu? Est-ce que baax na ci yow? Baaxul ci yow sax, mais baaxul ci say fans, mais baaxul ci mbër moo xam ne nga toog at moo xam ne compétiroo, baaxul. Dañuy taamu mbër moo xam ne chaque jour da ngay def compétition. Ku compétirul doo dem compétition. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga ana balance nag mbër du ko sàkku. Ana balance day war a am rek mu am si yow.
Mais nag am na ñoo xam ne ñoo koy sàkku parce que dañuy teggi.
Waaw, mais xam nga man moom boo ma xamatul ba léegi dootoo ma xamante. Man moom amul lu may ragal si àddina. Man lii baax na baaxul. Bi may jël booy bawal, ñu bëri dañ na baaxul. Dañ na booy bawal yaa ko raw si làmb, waroo ko jël. Ma ne leen nag ñoom ñu koy wax ñooñu ñëpp du kenn moom si jox dépense sama kër.
Dëgg la.
Booy bawal maay xool na arrangé na ma war a arrangé wu ma, ñu fay ma lu ko jar, ma wàcc dem jëli ko, bëree moom daan ko, nekkaat sama yoon, yàqalu ma dara. Comprendre nga? Bu dee nag dama nar a def ana balance, ñu may proposé ay combat yoo xamante ni leer na ma ne combat yi maa ñii leer na ma dama siy génne, dama koy dem jël bëree daan nekk si leneen. Ana balance ak Yàlla moo koy teg. Tey ñu ngi ma doon proposé Diène Kaïré, ñu ngi ma doon proposé Double Moteur, mais dama ne leen ku ma si fay lu ma jar mu wàcc dem jël la bëreex yow.
Xooloo kii yow yaa ko raw, xooloo kii, mais lu arrangé rek.
Làmba ju tollootul foofu. Comme te nag samay morom yi nga xamante ñoom laa bokkal catégorie nangu ñu ma jël. Booy yi nga xam ne dañ bëgg a bëreex man, ma ibbil leen buntu.
Lan moo tax Sa Thiès nanguwul la jël nga bëreex moom?
Xaw ma Sa Thiès, xaw ma sunu combat war na taxaw bu yàgg, mais xaw ma la moo tax nangu ma jël. Laaj ko, laaj ko nekk ama neex nee na lan moo tax nangu ko jël.
Sa Thiès yaa ngi may seetaan, ama neex nee na lan moo tax nangu woo ko jël, te sa moroom la, sa naataangoo la, war ngeen a mën a yéen ñaar jàkkaarloog bëri, parce que li nga fi def la fi def, wala mu ëppale palmarès, wala yow nga ëppale ko palmarès, seen combat yéen ñaar war na mën a leer parce que amateurs yi soxla nañ ko. Yow it ngay nekk, lan moo tax ama neex toujours nga nekk mbër moo xamee tubaarkal fit bi, dañoo gis sa fit ci làmb ji, sa fit ak sa ñeme ak sa am jom.
Xam nga boo bokkee si dëkku lébu, doon lébu si ndey, doon lébu si baay, juddoo si taatu tefes, yaakaar naa ne ñàkk a fit waru la, waru la quoi. Man si sama gis-gis, ndax man daj naa lu ne si àddina. Man jaayal naa sama yaay ton, jaayal naa ko mayonnaise, jaayal naa ko bañe. 94, 93 mu ma naan fekk Mauritanie Ndar Nouadhibou may maare di fa laa tourné si gaalu Assane Baye Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ah Ama Diop, Yàlla na Yàlla yërëm, yërëm mboolem jullit. Di ñaanal sama ndijaay Saliou Diaw, ñu koy wax Suki Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ko moom moo ma yar, sama lépp moom la woon. Mu gaañu nag, xam nga mu wéetal ma lool nag, ndax nit ku baax la. Donc nag maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Mais daal li ma la mën a wax daal si gàttal mooy loolu, bu ma ñàkkee fit man sama yaay damay rendi, ndax sama yaay borom jom la te borom fit la. Du nuyu sama soxna à part, di ko gërëm, di ko sant, di ko remercier.
Sa soxna mu ngi fii wala newu fi?
Mu ngi kër ga, waaw.
Mu ngi kër ga.
Waaw.
Ak njaboot gi.
Waaw.
Ama neex, lan ngay wax ci sensibilisation li nga xam ne moom la ñëwoon sànq muy coronavirus? Lan ngay wax sa mbokki mbër yi ak lan ngay wax waa Tëngéej? Lan ngay wax fukki penc ak ñaar yi nga xam si ni dañ la yaakaar? Lan ngay wax si fukki penc ak ñaar yi nga xam si ni am nga si ay soppe ñu bëgg la lool? Lan ngay wax si sensibilisation si coronavirus bi nga xam ne tey lëmbe na àdduna, lëmbe na réew mi te jaxase na réew mi, jaxase na lu bari loo xam si ni yàq na ko?
Mais gars yi ñoom xam nañ ne feebar bi baaxul.
Du ne état mu ngi def liggéeyam rek, ñu ngi koy remercier état, di remercier Macky Sall suñu président ni mu si taxawoo, ak ministre sport Matar Ba, Ak Mame Boye Diao, ak Ibrahima Bari, surtout Ibrahima Bari, maa ngi koy gërëm di ko sant.
Matar Ba.
Li war mooy booy bu ne naan sangul sab taar lañ la bëggal. Feebar bi doon na feebar boo xam ne garaaw na, day reye du waaw. Li war mooy nu mobiliser wu raxasu. Gis nga bi ngeen di ñëwee da ngeen raxasu toog ñu doog a la nga waxtaan. Li war nag ki ne naan sangul sa taar la bëgg, li war mooy ku ne jël sa matuwaayu bopp. Amul nuyoo salaamaaleykum maaleykum salaam, am nuyoo la. Li si des gars yi écarté wu, li si des gars yi xam fi ñuy dugg ak fi ñuy lekkee tam maytu. Ndax tamit feebar bii du feebar boo xamante ne feebar bu caaxaan la, luy rey ay 24 heures ay 2000 millions. Loolu xam nga ne du feebar boo xamante ni mooy loolu am moom. Kon donc na gars yi maytu te sabablu te déglu nit ñi li ñuy wax, rajo yi ak état bi li ñuy wax na maytu leen, def leen lii, def leen lii, gars yi nañ ko jëfee. Te ndax tamit fii lu waay ren sa loxo lay nàcce. Donc nañ ko jëfee te appliqué ko te xam ne feebar bi li gars yi wax moo am te maytu. Man daal loolu laa gis, man daal maa ngi maytu, ñi ma nekkal tamit ñu nga maytu. Fu ma dugg dinaa raxasu, sama oto muy nii dama jënd ma gel bi lépp def. Kon donc avant tout damay maytu ah.
Mais est-ce que tamit yaa ngi koy wax sa njaboot?
Si saa yi mu ñëwee, Yàlla mi ma tiim xam na loolu, bu ma laa toog si kër gi wala si salle bi, sama jabar day indi gel bi jox ma, ma raxasu ba pare. Ma ne ko waaye yow oto bi am naa mënuma noonu defal xale yi ñoo tax. Kon ñu ngi siy bàyyi xel, noonu la demee.
Gris Bordeaux moom la ñuy ñëw ci ay kàddoom. Nga xam si ni fan yi passé dégg nga benn rumeur boo xam si ni am na ci Gris Bordeaux ñu sanctionné ko. Ku ne xam ne moom digganteem ak.
Mais loolu est-ce que du kii ay rumeur rek? Est-ce que du ay rumeur rek?
Ah mais man dégg naa ko, mais laajaguma Gris Bordeaux toog ak moom waxtaan ak moom, mais dégg naa ñu ne Gris Bordeaux dañ ko sanctionné.
Mais loolu mënul ne. Mënuñoo sanctionné Gris Bordeaux, sanctionné Bombardier, sanctionné Modou Lo, ñooñu.
Waaw, ñoom ñëpp lañ wax, ñoom ñëpp lañ wax.
Waaw, mais loolu mënul ne. Loolu
Waaw, mais xam nga docteur Alioune Sarr moom mooy président CNG te moom mooy def lu ko neex.
Waaw, ma ne yow da nga xëy rek gis ko si journal bi.
Waaw.
Maax yow a yem, ñoo si yem, amaguñu lu si leer. Kon buñ si jël débat, gëwuma ne loolu moo am, man gëwuma ko, te bu amee tamit dina ma jaaxal lool. Waaw, kon buñ si jël débat, gëwuma ko, te yow gëmoo ko, da nga dégg rek. Te dégg Waaw, dégg-dégg waratul.
Mais man dama dégg mais gëwuma ko. Waaw.
Avant ngay wax. Gis nga àddina, buñ bëggee avancer, buñ déggee dara nan laajte ba xam na lii moo am wala amul. Duñ dégg tëll rek na damm na.
Xam nga leeral moom day dafa bëgg lu leer. Moo tax ñu ne Leral TV. Moo tax damay lay laaj ba xam yow, ba xam am nga ci information bu leer wala amoo ko ci.
Man li nga si am rek laa ko si am, si journal bi laa ko gisee, li nga si am laa si am. Li waral loolu mooy ñu jéem a xool gëstu ba moom mi nga xamante moom lañ wax na moo wax, ñu xool ndax li mu am, li mu wax am na wala amul. Après ñu doog a xool lu ñu si mën a wax, ñu wax ko si nu mu gën a rafetee. Nañ defar.
Ñoo ngi doon dox sa mbër mi dëkk Yaraax kii. Nu mu tudd?
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye. Moussa, sa digganteeg Moussa Ndoye ñoo ngi ko doon dox. Moussa Ndoye, yow da nga daan Garga Mbossé.
Non, Garga Mbossé mosuñu bëre.
Garga Mbossé mosoo leen bëre. Garga Mbossé ak Moussa Ndoye ñoo doon bëre. Moussa Ndoye daan Garga Mbossé. Te sa diggante.
Dama daan Lac Rose.
Da nga daan Lac Rose. Da nga daan Moussa Ndoye ñëw daan kii Garga ñëw daan.
Moussa Ndoye ñëw.
Garga ñëw daan. Sa digganteeg Moussa Ndoye di champion boo xam ne moom itamit doomi lébu la. Sa digganteeg moom pour man moo gën a nekk combat boo xam si ni am nañu ko soxla. Man boog sa digganteeg Moussa Ndoye laa gën a soxla ak sa digganteeg Sa Thiès.
Waaw, bon man.
Ndax foofu gis naa bëre, gis naa xeex, gis naa mbappa dëgg. Ndax say mbokk tamit moom lañ soxla.
Waaw, donc man li ma la siy wax si Moussa Ndoye du bari si gàttal. Ñoo bokk tefes gi, toog na wax na làmba ji buñ ma joxee ama neex pare naa pour bëre ama neex. Moussa Ndoye moo wax loolu, maa toog déglu ko seetaan ko. Moom li mu wax rek laay wax. Man tamit pare naa pour affronter ko, pare naa pour dóor ko dóoru miti.
Yow ñeme nga de.
Waaw, non, dama lay wax rek si gàttal quoi, man wax ji.
Mais ama neex yow da ngaa ñeme. Man xam ama neex.
Waaw, non, Moom bu paree pour
Man mbër yëpp, man yow yaa si gën a am fit.
Waaw, non, man li ma capable waneegu ma ko sax, mais li ma la mën a wax si gàttal, Moussa Ndoye ah keneen ah keneen laa si bokk yam. Moom laaj na ma, man pare naa, na ñëw, man pare naa pour bëre moom, ma yombal ko rek. Après si nañu xam na ki naan benn ak ki naan sam ñaata du benn.
Ki naan benn ak ki naan saam ñaata.
Du benn.
Pare nga pour dóor ko dóor yu metti.
Waaw, boo demee nga waxal ma ko loolu.
Moussa Ndoye, yaa ko dégg de, lii du sa yaa ko dégg. Sa waaye nee na pare na cif la cif lu metti, dóor la dóor yu metti. Kon Moussa Ndoye, xaaral maa ngi ñëw nga tontu ak si li Ama Neex wax. Dañuy jeexal émission.
Di gërëm sama benn copain bu nekk Suisse. Mbër la woon nekk Sénégal, mais tey Yàlla ibbil na ko xéewal foofu. Ñu koy wax Jeylaane Puy.
Jeylaani.
Man dem naa ba Suisse seeti ko di bëre si bëre Suisse yi. Di gërëm jabaram ah Mouhamed doomam Didi ah Mouhamed doomam Jeylaani, sama nami, mon frère, sama gaayen. Di ñaanal papa Mbaye Ablaye pour Yàlla yërëm ko, yërëm mbooloo mu jullit. Mu ngi Suisse. Di gërëm waa New York, Ahmed ak Bàcc ak Xaalim ak Modou Gueye ak mère Fat Sarr. Maa ngi koy gërëm bu baax, mère Fat Sarr ak Omar ak Bas ñu ma jàppale. Waaw, di gërëm samay dëkkandoo, di gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, di gërëm sama soxna, di gërëm samay fans. Fépp fu fans Ama Neex ne la requin de Rufisque, maa ngi lay jox loxo, di la soutenir, di la gërëm. Di la gërëm yow tamit Fallou Galas Baye Mbenn, di gërëm sa cameraman man bi.
Yoro.
Yoro, ndax yéen yow nit ku baax nga, da ngay wax sama mbaaxaay, mais yow kenn gënu la. Waaw, kenn gënu la, ndax lii yombul. Ñëw rek wàcc sa bopp maa seex nit ñi kafre, mais ku la gis sa xam ne nitu jàmm nga, te jàmm si la lépp xaj. Mais daal li ma la mën a wax mooy incha Allahu rabi déwén balaa saison bee ibbi bëgg naa tooyal sama ngemba, balaa saison bee bu démarré bëgg naa tooyal sama ngemba bu neexee suñu borom.
Xam naa.
Ñi nga lim saa kees Moussa Ndoye, boole si Modou Anta.
Modou Anta bu kees.
Waaw, boole ko si la bokk. Ñu ñoo bokk catégorie.
Kon ñooñu ñëpp nga bëgg a duma.
Doo du ñu doy. Yal na nu Yàlla may fekkee tal ba déwén as jàmm asalaam.
Dina metti de.
Di gërëm sama benn copain bu nekk États-Unis, Fëgg la.
Fëgg la.
Maa ngi koy gërëm.
Borom Lamsaar.
Waaw, borom Lamsaar ak a mën a fecc.
Doomu nday Maama Lamine, doomu nday Sita ah.
Non, man loolu wóoru ma de, man I don't care, man daal Fëgg la laa wax. Maa ngi gërëm Fëgg la, sama doomu ndey.
Waaw, lan moo tax mais bu ma nee doomu nday Maama Lamine, doomu nday Sita, lan moo tax nag nga dee nga ne loolu man wóoru ma?
Man waxuma yaa wax, yaa tull yaa ma.
Ah mais déet, bu ne yaa tulli yaa mbala.
Sama yoon nekk.
Mais déedéet.
Oh.
Mais yow, mais wuy ma dee, wuy ma, ama neex.
Waaw.
Xam nga yow nit ku baax nga.
Baax rek
Ku yow baax rek moo am solo. Waaw, ama neex, lan moo tax ma wax ñooñu nga ne loolu yaa leen
Fëgg la laa wax. Sama xarit.
Waaw, man maa si rax ne doomu ndey Siteu ak Maama Lamine.
Nekk si yow yaa tull yaa mbala.
Ah.
Man Fëgg la laa la wax.
Waaw, mais yow xanaa yow sa diggante kon ak Maama Lamine nekk Siteu lu si ne?
Fëgg la mooy suma xarit, mooy suma doomu ndey. Problème bu mu am mu taxaw si, lu mu gaaw gaaw, lu mu kut kut. Problème bu mu am moom ma taxaw si man. Ndax loolu mooy ay nit bu ñuy ànd ak dañuy demalante. Man li ma la kenn sa keler.
Kon sa doo ñooñu daal boo xoolee.
Care. I don't care. Waaw, di gërëm, di sant. Di wax gars yi na ñëw ñu bëre, ñu jëfalante, ndax bëre mooy suñu métier.
Dëgg la.
Waaw, loolu la quoi, ndax bëre mooy suñu métier.
Ama neex, bu ñu duggee sa vie privée nga permettre ma ko, ñaata soxna nga yor?
Non, man benn laa yor de.
Yoroo ñaar?
Fu ma jëlee ñaar
Non, wuy ma, mbaa doo def takku suuf si suuf?
Non, waaye yow sa man bu ma nee def takku suuf kenn, dëgg moo nu ñor. Dëgg moo dëgg mooy dëgg. Mooy yoo xamante ni mooy loo xamante ni boo ko defee yàgg yàgg day feeñ, kenn jarul nga koy def. Balaa caag nga dem si yoonu siraata mustaqiim, dëgg loo si am nga jël am déet.
Gërëmal ñi lay seetaan si.
Waaw, di gërëm Leeral point net, di la gërëm samay fans, ah di gërëm ñi nga xamante ñoo nekk si YouTube bi di message. Yéen tamit ay borom baax ngeen, maa leen di sant di leen gërëm, ndax tey bu leen neexoon doo leen ko def. Di gërëm samay fans, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo sopp Ama Neex le requin de Rufisque, di gërëm mbëri Tëngéej yëpp, bàyyiwuma kenn, ci kii si kaw ba si kii si suuf, ñëpp maa leen di gërëm mbëri Tëngéej yi. Di gërëm askanu Tëngéej, di gërëm askanu Lébu, di gërëm ñëpp, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, di ñaan Yàlla, Yàlla musal nu si feebar bii si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf mbokki Leral TV, lii lañ leen indil woon, les requins de Tëngéej, di xale boo xam si ni ku mu maasal jamono bàyyi na la xel, di nit koo xam ne nit ku baax la, di nit koo xam ne champion la, dafa am fit lool te xam li muy def te ñeme li muy def. Bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Modou Anta, Modou Anta, xaar ma dinaa ñëw kees, dinaa ñëw. Moussa Ndoye, xaar ma dinaa ñëw. Saa kees, xaar ma dinaa ñëw. Ki nga xam si ne yéen ñeent, yéen ñett ñooñu la bëgg a boole duma leen, xaar leen ko bu baax a baax. Ay kàddoom la, fii si Tëngéej lañ ko fekk te dégg ngeen kàddu yi muy wax. Yéen ñett ñooñu la bëgg a bëreel, te yéen ñett ñooñu xoolal ku ko si jox sa avance lu mu tuuti tuuti te néew te bari te mu mën koo dugal këram, ñeme na pour affronter, dina ko fa dugal. Fii nga xam ne fii la mooy place Ama Neex, di sa xarit, di sa doom ndey, lan nga ñu mën a wax si Ama Neex?
Instant bi ñu toll nii dafa toll ci àdduna, dafa toll ci loo xam te lépp looy def Ñaanal mu am impact. Maanaam ñii dañ koy bëgg. Mais imagine ñu ne Ama Neex Sa Thiès, affiche boobu. Mais question boobu sax man yow mën naa la ko posé waat. Ama Neex Sa Thiès, question boobu yow mën naa la ko delloowaat yow. Loolu déggoon ma la, lamba day dellu fu mu nekkoon. Man loolu laay wax, dama ne Ama Neex Sa Thiès, loolu impact la. Loolu maanaam Sénégal da si gis boppam. Ama Neex Sa Thiès rek, point. Loolu dafa neex loolu.
Sa Thiès dafa jóge si défaite de.
Mais loolu garaawul.
Rakki Balla Gaye 2 la de.
Ma delloo ko fa waat rek. Man dama xam kii. Xam nga dama peut-être di nga am ñeneen ñoo xam ne da ngeen di maanaam da ngeen di nekk, dafa am lu leen boole. Mais kii li ñu boole xale moo ñu boole ba nëgën ni. Kon man xam naa ko. Dafa am loo xamante ne ñun des fois dañ ko koy dalee sax. Na nga daan bëree gisatuñ ko si yow. Mais booy wax danaa laa baal ma daan rek mu jóge fi. Lim la ko wax léegi noonu la amee. Xamul woon yoon wi nag. Yàlla dogal na commencé na voyager, xam na yoon wi. Te aussi ay xaritam ñëpp actuellement dañ koy teg suñu côté. Moom moo suñuy bët. Te ku su nekk yaa ngi sa benn métier, ku nekk yaa ngi dóor sa waar normal. Mais combat bu ko xësee ba amee, du moom mooy génn xaalisam, ñun ñooy génn suñu xaalis def si. Kon moom loolu moom moo ko liggéey. Parce que c'est-à-dire du hasard la la indee sama place ñu toog nekk fi, parce que chaque jour moom fi lay nekk. Mais man Ama Neex Sa Thiès laa bëgg.
Dañoo gis ne moom bu xasee am combat dañ naan Ama Neex moom tey mu dee, wala Ama Neex moom tey ay mbokkam jël ci ko. Te combat boobu bu ko nit ñi gënee ragal ci combat boobu, combat boobu lay am ndam.
Loolu moo ko jig, moo tax ma bëgg Ama Neex Sa Thiès. Loolu moo ko jig, moo tax ma bëgg Ama Neex Sa Thiès, waaw.
Di ziar, di siyaar képp koo xam ne yaa ngi bitim réew doon immigré, sunu borom defal la jàmm te may la wér. Di feebar bi sunu doomi sénégalais yi nekk foofu ak ku mën a doon, sunu borom dolli leen jàmm, dolli leen wér. Président Macky Sall, ñoo ngi lay ñaan sunu borom dolli la jàmm, dolli la wér. Ñii ñaan ministre des sports, sunu borom dolli ko jàmm. Kookoo fi ne Makhtar Ba, yow la yaa fi ne.